Ku la fekk du lox loo fi wut sa diggante ak Alima.
Waaw, Alima sama xarit la, sama genn wàll la. Li tax ma jàpp ko mooy góor bu amee lu muy rus, am lu muy bañ rek, ma def ko xarit. Te itam Yàlla may ko xel mu rafet rafet rafet, tabarakallahu, macha Allah. Looloo tax ma xaritoo ak moom. Tey mënatoo wax Alima, wax Cheikh Sarr te doo wax Oustaz Mouhamed Mbaye, parce que ñun ñett ñoo bokk.
Li ma jaaxal mooy li muy yëndoo yéen, daanaka li muy nekkee moom sax li muy nekk këram. Tey boobu la décrire Alima, ban façon jigéen la ci jigéen ñi?
Alima jigéen bu jafe la ci jigéen ñi. La soppeem ba Seydi El Hadji Malick waxoon ci yaayu yonent bi: wa hiya xiina idin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihimi. Alima jigéen ju fegu la, parce que média xam nga ko yow, showbiz boo ci bëgg, boo ci commencé feeñ, loo bëgg rek mën nga ko am. Waaye Alima ci fegoom, Alima ci bëgg boppam, Alima ci xam fi mu bokk, tax na ñëpp naw ko. Musoo koo dégg dara ci luñ koy xeebe. Du revue de presse, du journal, du fait divers, du lenn loo mus a dégg Alima Ndione ñu ne Alima def nangam.
Ah, tey boo amoon loo ko dolli, lan lay doon?
Li ma ko dolli mooy mu gën a jàpp borom këram, parce que yombul liggéey bi muy liggéey. Sa borom kër nekk sa xarit, sa borom kër nekk sa complice. Tey jii Alima day wax ni man faram laa, Cheikh Sarr faram la, Simer faram la. Xoolal démb Simer daf ma yoo téléphone yi ma: "Oustaz, sa xar ndax pare na? Ndax sama xar pare na ak xaru Cheikh Sarr, danoo war a dem tuddi doom ji." Ma ne ko waaw, bu ñu tuddee ba pare léegi dama lay laaj doom ji après léegi nan la ñuy def yàpp wi. Loolu mbaax rek moo koy def ak yaatu. Vraiment jëkkëram ko yaatu la jaajo may ma fëri.
Ndeysaan, jërëjëf. Kooku ngeen di oustaz, waaye ma feggoo keneen koo xam ne digganteem ak Alima samedi ak dimanche la bis dox, taalibe Seydina Ousmane bi, ki nga xam ne Serigne Bamba rek ko ñor, ki nga xam ne li ma naan loo ko baax Serigne Bamba bëgg na, rawatina ki nga xam ne moom mooy Cheikh Modou Kara Mbacké, ah, di sama Serigne, di sama xarit. Sëñ Saliou, nuyu naa la.
Maa la raw Fadel, maa la raw. Gisoo may ree rek, dama laa namoon.
Maa la raw, mbaa nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant sëñ Touba bu baax.
Ndeke mbégte mi.
Waaw, ñu ngi sant sëñ Touba bu baax kañ.
Bisu Alima de, ku la fekk du lox loo fi wut.
Waaw, sañu ko sax, kenn sañu ma koo wax. Njoon ñëpp a war a ñëw. Ñëpp a war a ñëw ndax Njoon dafa baax loolu. Te xam nga bégalaate daa metti. Bégalaate. Ñi nekk ci rajo yi ak ci télé yi, bu yeboo gars yi jàpp, gars yi gën leen fonk. Yow yaa ëpp ñëpp problème, te boo ñëwee ci antenne bi warul feeñ. Waaw, ñëpp a leen war a gërëm. Kuy bégalaate dañ ko war a bégal. Tey Njoon dañ ko war a bégal. Njoon dafa baax. Njoon des fois sama tooñ ko ne ko noo def ba ne animatrice, tellement bu génnee buñ ne la kii moo doon wax ci rajo wala télé bi, doo ko gëm. Alima dafa baax. Alima day partagé. Alima amul daraay kiñaan. Wër na Serigne Touba mi ma yaakaar. Man Serigne Touba rek laa gëm. Man du ma fen. Waaw, barke Serigne Touba, nit ku baax la, wóor na alxuraan, nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Léegi dama fekk ko muy gaare sax, du ma ne léegi la sax, chaque jour buy gaare damay mbëkkanteeg moom. Damay jël sama oto teg ko si kanamu otoom, mu ne ma soo ko mbëkkee daal mbëkk nga sa oto mag. Waaw, soo ma mbëkkee ba pare te yaa koy defar.
Ngeen bokk liggéey bi, kon ku ne xam ne ni showbiz dafa doy waar. Léeg-léeg nga gis ci loo xam ne du bokk sax li nit ñi xalaat. Tey seen nekkin yéen.
Rafet rek. Man de def naa 5 ans fa laa leen fekk. Ren mooy sama cinquième année. Mais aw ma dara lu ma metti ci moom. Musuma def lu ma metti Cheikh, musuma def lu ma metti Bougane, musuma def lu ma metti. Man boo ma ko defee sax du ma ko yëg. Waaw, ndax man xam nga taalibe Sëñ Tuubaa la. Man dara dara garaawul ci man. Tey lamb xewul fii de. Dama lay wax rek, bàyyi Balla Gaye.
Medoune Diouf xam nga daa da bëggul jàmm. Medoune xaw bëggul.
Te daa am lu ma waxoon fan yee ca stade ba.
Loo ko waxoon?
Gis booy Pikine di ma yónnee ay message. Ma changé waat wax ji ne leen Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xam ñaar.
Da ngaa bëgg jàmm.
Ballaay sama mbër, waaye jàmm laa bëgg.
Yaay bëgg jàmm ndax Thierno Ibra Faty borom jàmm la.
Borom bay teg Baye Cheikh Awa Balla.
Cheikh Naw Sam borom jàmm. Naka wàccaay?
Balla Ousmane ak Aydal jekk nañ. Murid du waaj day pare, pare naa bu yàgg. Alaaji Saala bi nga pare na. Ñëpp pare nañ. Borom Touba woote. Góor ga semmal Fuuta gàgganti gànnaar ramloo mbaaxaan tubloo bur sin xotti màggal Touba. Yaakaari jaam ñee woote.
Kenn du moom ci mbir. Maas nga ni.
Borom
Caama kaay. Caama kaay.
Naa noppi loolu.
Caama, caama loo wax?
Santat Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad. Di ko ñaanal Yàlla Alima Ndione, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, defal ko dund gu ànd ak teyu bakkan. Lii mbégte la, sunu borom may ko doom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def xale boo xamante ni bu génnee balaa noo wax dara ñun noonu nan xaar ba mu ñëw. Yàlla ko def magum lislaam. Alima Ndione ko baax la. Barke Serigne Babacar Sy, diiru li may bokk liggéey ak moom, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Te man biir na ma ni man taaliba Cheikh Pire la. Barke Serigne Babacar Sy, du ko wax, du ko def, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Kon dana koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, defal ko dund ko ànd ak déyu bakkan, defal ko moom, defal ko borom këram. Xale bii nag Yàlla na ko Yàlla def mu doon magum lislaam ci barke yonent bi. Gis nga tudd bi nu mu demee, géwél yëpp ñëw nañu, réew mépp ñëw nañu, képp kuy wax am wax lu ko wax kat lu baax Ñëw nga. Waaye bàyyi ma loolu. Am na ci leneen loo xam ne sax dama ko dencoon.
Waaw, nga bokk ak buur benn geño. Tey buur jël ndaare, ndaare buur jël, mën nga ma caa ñëwaatal?
Ndaara ba sax day sori.
Lu jege?
Dafa am premier trimestre ak deuxième trimestre ak troisième trimestre. Da ngay laaj trimestre, premier trimestre lu mu jël.
Premier trimestre lu mu jël?
66e ex aequo.
Deuxième trimestre?
67e ex aequo.
Troisième trimestre?
Ci la jëlee ndaare.
Loolu yaa
Waay bàyyi ma, waay Médine, Médine, bàyyi ma Moussa Niang, ñëpp ngi fi. At moomu ba jëlee ba jëbee jëlee ndaare boobu, yaay ma ngay jaay li nga ay géej ak daqaar ci bunt bi. Ndiraan nga toog ko jibi yaay ji tàllal loxo ne alhamdulilah rabbil alamin, sama doom jël na ko. Xale bi yàlla na ko Yàlla sagal. Ndey faru loxo bi, sama doom jël na ndaare, liggéey naa ko kër baayam.
Moom buur géwél.
Moom buur géwél. Maire ba wax ko ne ko jibi, xam nga luy ndaaree mooy ko jëlul dara ko rek kaye kompo bi ñu ngi ko dóor ci kanam.
Jërëjëf. Ne nag suma xaritu bopp la, sunu xarit la sax laay wax, Serigne Cissé mu Serigne Babacar, nit ku baax, ku dëgg, ku sell, koo xam ne yaakaar naa ni lépp luy lekk asgor bu ko séenee dana ŋaan, ku gore to doylu doyloo nag Serigne Babacar Sy, waaye bëgg lool Cheikh El Hadji Malick. Serigne Cissé sama xarit bi, Serigne Cissé, nuyu naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Cheikh Mouhamadou Fadal. Maa ngi lay ziara di la nuyu ci baatu asalaamaaleykum, di nuyu waa seen bës, di Dakar Buzz. Maa ngi nuyu waa Dakar Buzz, di nuyu waa Improd, mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Cissé, jamono xat na, nga bàyyi lépp dëgmal bisu Alima, sa diggante ak Alima.
Sunu diggante Alima du lenn, taalibee ko lal. Yàlla boole nu ñu bokk ku nu yaakaar muy Serigne Babacar Sy. Mu Yàlla may ko gan muy góor, mu yëkkati téléphone am woonu ne damay tudd, damay ngénte altina, woo ca Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Waaye Serigne Cissé mu Serigne Babacar, soxna Alima bu Serigne Babacar Sy, loola mën na noo ànd fi Serigne Cissé ñëw, kenn warul laaj sax li ko fi indi, ndax man li ma fi indi lenn rek la, muy Serigne Babacar Sy moo fi indi. Ma ñëw nag ndax Alima bu dul loolu ñu bokki plateau, war ma ji bari lool, kersa gi bari lool, yar bi bari lool, jàmm ji bari lool. Loola boole waan nu li ma koy wax tout le temps, danoo bokk ku nun mëntu séddoo muy Serigne Babacar Sy. Looloo waral li temps bi di xat-xat, ma ne naa ñëw ci tudd mi, ndokke la ko, ziyaara ko ngir Serigne Babacar Sy, di ñaan doom ji Yàlla na Yàlla dundal ko, tabarkal ko.
Ci amoon loo koy dolli lan lay doon ci wax gis na ne àdduna fa daje tey?
Mu gën a góorgóorlu rek te sëy succès defu ko. Succès boo mën a am, bu jëlee saagam ca rajo ba di ñëw, na ba succès ba ca rajo ba, ca télé ba, xam ne day sëy si. Kerek boo sëyee succès ñàkk sa sëy. Kerek boo sëyee succès ñàkk sa sëy. Sëy succès du ko def. Kerek bu waxee li muy wax ci micro ba pare ak ñi ko bëgg ak ñëpp, loolu na ma xam ne ñooñoo ko sopp, waaye kii nag moom moo ko sopp. Ña ca rajo ba ñoo sopp Alima, waaye kii Alima ko sopp ba Yàlla wërsëgalee leen am doom ju góor. Kon moom ci boppam succès ba bu ko baxee ca télé ba rek, Yàlla barkel sëy bi.
C'est tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe yi ngay porte de voix tey, loo ciy waxaat?
Côté boobu politiciens yi laa koy jox. Politiciens yi nanu yërëm jaam ñi te may nit ñi jàmm te dem liggéeyi te bàyyi wax ji, ndax politiciens yi liggéeyuñu, sonnal noo ko wax ak i guerre ak i sànni xeer, te réew mi guerre xaju fi, sànni xeer xaju fi. Kon nanu dem liggéeyi te moytu wax ji. Wax ji bari na lool ci politiciens yi, sonnal nanu nit ñi, amel nanu nit ñi ak ndox maa ngi ci dëkk bi demul, courant bi mu ngi fi di coupé, yeneen ak yeneen yu ñi fi nekk amuñu liggéey bari na. Kon politiciens yi nanu jàppale ndaw ñi ñu liggéeyi te moytu wax ji. Sëriñ Fallou sa turandoo daan na wax ne wax de sa sàllaaw, wax de manul lu bari, jëf de daa man lu bari. Kon wax ji nan ko bàyyi tey jëf. Wax ji de sa turandoo sëñ Fallou ko waxoon de, ne nee na jëf de moo man wax. Kon nanuy jëf te ba wax ji. Politiciens yi wax rek lan fi ne, jëfuñu dara, jëfuñu dara. Ñoom politiciens yi sonal nañu nit ñi.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ma tàbbi ci sama wayjur Diouf. Diouf, maa ngi ci sama papa. Nee naa ko ñaari casquette ñëwee ne ko, ñëwee ne casquette homme de média la, waaye ñëwee ne casquette Serigne Babacar Sy, ndax fu nu dégg taalib Serigne Babacar Sy bu xewlee, donte yëgalul la ko sax, dinañ nga dikk da war te biñ la ko yëgalee. Papa, nuyu naa la.
Xam nga yow da nga maa laal ci point boo xam ni daanaka xamatuma sax lu ma rawal tontu, ndax man xam nga damaa bokk ci sëñ Babacar bokkin woo xam ni soo ko xasee tudd rek samay wax day daal di jeex. Alima nag li nu boole mooy wax nga ko léegi, mooy dama ñëw seen TV, Yàlla dogal ma fay liggéey, waaye nag ma ñëw ñu bokkaat Serigne Babacar, bokkaat benn émission.
Mu bëggal ma boppam nag te Yàlla tax. Adduna wépp sedd nañu loolu. Fu ma waxee ñaari baat mun ma papa. Émission bi bu nuyoo ba pare danaan sunu papa Alaaji Pape Malick Guèye mooy sunu buntu ci mbaboor mi. Bala ñoo sori moom la ñu jox mu nuyoo. Loolu ku la bëggul du ko def. Ah, yow nag sëñ Fallou, li ma lay leeral rek mooy bis bii tey sunu bis la, ndax Alima lii rek lañ ko doon ñaanal Yàlla. Waaye nag dama lay wax ne la lu jot yomb de. Nit ñaa yàkkamte waaye Yàlla yàkkamtiwul de. Fi mu ne nii man ngaa gàllaaju, takki jàgg, tuuroo saafara, daw ba Mali, waaye bu jotul rek du am. Yàlla daal moo yor yëfi koy bu bàyyi sa bopp ak Yàlla. Yàlla moomu nag la bàyyee boppam ba Yàlla sagale ko lii tey digganteem ak Cheikhouna. Yàlla nay muuram, Yàlla nay njiglaayam. Xale bii nga xam ne tey mooy Moustapha Mouhamed, Yàlla nañu toog ba di ko takkal jabar, kenn bañ a manqué. Jafe nanu ñun waaye jafewul Yàlla. Ma àndal nag koo xam ni mooy Serigne Cissé bu sëñ Babacar. Foofu la wax ji terminé. Kii digganteem ak Alima, ginnaaw Yàlla ci sama loxo la ko Yàlla jaarale. Maa ko indi seen TV mu xamanteeg Alima Ndione. Waaye bi mu xamanteeg Alima Ndione sagal na ma. Kii Serigne Cissé mi sagal na ma. Ku mu ci jàkkaarloo rek bu la joxee boo génnee faj soxla. Barke Alaaji Mali, dama ni waaye bisimilah jàmm, waaye lii ba jàmm la. Dama ne ku mu ci jàkkaar lool ba jëflanteeg yow, boo ronoo këram ba gën, soo demee jaar marché jënd ganaar, jënd yàppu xar, fay ay bor, jënd ceeb ak diwlin. Soo demee sa kër 10 fan doo génn. Yal na Yàlla guddal fan.
Malick, nu mbaax mel?
Mbaax daal dafa landi. Ñi nga xam ne dañoo bon nag, sooy wax mbaax dañuy jooyoo ko wokkutu, defee ni ñoom ngay waxal, fekk waxoo ak ñoom. Ku bon wutal foo jëm. Mbaax a xew, ñu baax yaa ngi. Barki dem lañ ko tudde drapeau. Fi mu ne nii gaa ñi ñu ngi wuti ay drapeau ak di wut ku leen tudde drapeau. Kenn tuddewu leen drapeau, doon tëddi. Kenn tuddewu leen drapeau.
Drapeau yàgg naa waaye benn du ba ba
Drapeau tuddewuñ leen ko. Ki ñu ko doon tuddee Serigne Cissé bu sëñ Babacar. Ku ci bëgg drapeau demal marché ngelaw jënd popeline.
Sala, nuyu naa la.
Fadel, maa ngi lay fay sama jarbaat.
Mbaam nga jàmm.
Sant Serigne Touba bu wér.
Yàlla na nga gudd fan.
Amin, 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 amin. Yow yàlla na gudd fan sama jarbaat bu baax. Baax nga, yaru nga, mën nga yëkkati nit, mën nga lu baax. Moo tax su ma gisee teraanga jóge ci nit ñëw ci yow, dama xam ne bor boo leble la rek, Yàlla sunu borom fay la. Lii nga xam ne moom la sunu jigéen Jaas Sare mu baax mii defal. Barke Serigne Touba, bi ma ko gisee dama kontaan. Moo tax dama ne def lu baax rek mooy li am solo.
Sala, li yow réew mi la bëgg, macha Allah.
Baax nga, maa leen gën a bëgg.
Sa diggante ak Alima.
Alima sama diggante ak moom, Alima sama jarbaat la. Ñëpp bon yë Sénégal gépp xam nañ loolu. Ndax dafa yàgg nag, man la woon ak papaam Jacob Ndione ca rajo Oxygène bu Pikine, Biram Ndaw, DJ Lipine, Mamadou Ndiaye Dos si la muñal tonton Aada 1999 ca rajo Oxygène. Papaam Jacob Ndione nekkoon sunu mag, yar ñu, jàngal ñu naka la ñuy liggéeyee ci rajo. Alima kóllëre googu moo dox sama diggante ak ñoom. Côté yaayam Aba Sall, rakku yaayam, bi may fubal nawetaan moom moo nekk sunu entraîneur.
Sall, jot ngaa fubal?
Ah, mais mos ngaa gis man Pikine laa dégg ngóor si ba dégg fi góor gi.
Ban poste la fubal?
Laa neuf laa dugal rek laay def, damay dugal bay dugal ci air bi.
Ban ASC?
Yow da ngay xaar.
Ban ASC? Ndax man xam naa Pikine.
Lakkale penc. Fubal naa fa. Fubal naa jàmbaar. Fubal naa gone cinq.
Gone cinq men.
Dama ni Pikine fa laa dégg ngóor si ba dégg fa góor gi.
Père Sall, nu mbaax mel?
Baax nu mbaax mel.
Baax nu mu mel, ndax réew mi kenn ku naan baax.
Waaw, mbaax dafa doon loo xam ne ñëpp koy wër. Waaye nag société la, islam moo ko jiite, ku bon génn nga ci. Ku am diine, am ngor, am fulla, am fayda, faaw mu baax. Baax nag ñëpp a koy wër, waaye nag baax du ku nekk ko mën a jot de. Am na ñoo xam baax moo daw wuti leen, am ñoo xam ñoom daw wuti mbaax, mbaax daw. Ki bon sax saa bu xëyee dafay bëgg a baax, mais baax moo yombul. Baax sax nee na yomb na, waaye dëkk ci nag moo jafe.
Diggante gor ak gore.
Diggante gor la, ngor Gore.
ak gore. Nu mu mel?
Mi ngi mel ni tey boo doon takkoon say daal da ngay dem léegi ngor. Boo takkee say daal balaa 14 heures mën ngaa àgg ngor. Waaye boo toogoon ba 20 heures nga takk say daal ni damay dem gore. Boo demee embarqué de ñu la sal bi wàcc na, foo jaar fanaan bët set, ndax mënoo naan géej gi te mënoo koo féey.
Alima ban la gàddu ci yooyu?
Alima boole na ngor ak gore ak jàmm gën ak xaar Yàlla ak mer muus.
Sara, Yàlla na gudd fa.
Bonne nuit.
Dama laa
Babacar rek laa gëm, sëñ Babacar rek laa bëgg. Man ak yow ba kër du Njaay Mbeng nag.
Omar.
Waaw, bu sëñ Babacar.
Omar. Xam ne ak nga xam ne nag mooy meilleur ami Alima Ndione, di nit koo xam ne yaakaar naa ne diggante ba Alima Ndione kenn dootu ko laajte tey. Soxna si, nuyu naa la.
Ça va, fay naa la sëñ bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Zara Thiam.
Zara, sa diggante ak Alima, parce que ku nu laaj dañu ne yow yaay meilleur ami, sa diggante ak Alima.
Waaw, mu nekk diggante bu rafet, sama xarit la. Man ak moom biñ commencé ànd yàgg na, mu nekk ànd bu neex nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñu doon ñaan bés bii nag, di ko ñaan, yàgg koo ñaan, Yàlla def li gën, may ko bés bi. Ñu kontaan loolu nag ci bés bi, macha Allah, kontaan nañ ci trop, ndax Alima nit ku baax la. Bañ commencé ànd du tey, boobu mu nga XFM, xam nga boobu, xam nga loolu du ànd bi du tey. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, boobu ba léegi te dara ñaawul. Fu ma xewlee gis ko, bañ may ngénte Kaolack lañ ma ngénte, moo jëkkëram 3 fan lañ def Kaolack. Ba may am doom ñoo ma assisté ba ma am doom. Kon bés bi luñ ci deful rek dañ ko amut, macha Allah. Mu nekk nit ku baax, jëkkëram tamit nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla.
Zara, ànd ak un animateur ak succès bi, est-ce que yomb na?
Yomb na, parce que moom tëyewut loolu. Moom succès bi yëgut succès bi, doo xam sa ne ki ngay àndal gi. Des fois nga ànd ak moom, nit ñi sax ñoo lay wan ne ki nga àndal day génn télé wala dara, mais yéen ñaar bu ngeen àndee doo ci rendre compte, ndax simplicité bi mu am moom ci boppam.
Boo amoon loo koy ñaanal ak loo koy ñaax ci bisam bi, lu mu ci nit ñi lan la?
Ma koy ñaan mooy Yàlla na ko Yàlla taaj ci sëyam bi, mu tëye jëkkëram te sëy, te loolu li ñuy wax doomu ñay kenn du ko ñaanal mu rëy, Yàlla mu dund lañ koy ñaanal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, te dina sëy, ñun xam nañ ci loolu. Jëkkëram tamit nekk nit ku baax, ku ñu sagal, bëgguñu ñun ñëpp. Këram gi fi la ñuy nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg. Wax dëgg Yàlla, xam na ne Alima nit ñi la, moom tamit mu ñëw bokk ci lépp lépp, macha Allah.
Jërëjëf Zara.
Waaw kay, merci.
Mag la.
Bàjjan, nuyu naa ndax bàjjan ay baax.
Waa, sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Bàyyi la ngoon présenté wu.
Waa, Ndeye Fall Ndione, bàjjanu Alima.
Seen diggante ak Alima, ndax tey gis naa fi ñoom Calan, waa Pikine yëpp, ku ne xam na ne Pikine laa dëkk, mais gis naa tey bàyyi taxaw taxawaayu bàyyi Alima sànq wax ba jooy, seen diggante ak Alima.
Waa, Alima nekk doom ju baax, ju neex a jur. Baayam moo nekk sama taawu papa, mu nekkoon ku bëggoon ay rakkam. Teel a dem gi rek la ñuy jooy. Papaam bu rakkaam bëtam xonxaan sax day ñëw ne la lan la. Waaw, mu bëgg rakk ba ñoom Alima ñii da leen daan wax ne amul papa Cheikh, amul bàjjen Ndey Fall, bàjjen tout court, papa tout court. Waaw, bi muy dem mu bàyyi leen ñu nekk ay xale yu ndaw, amagul woon doom bu am 30 ans. Seeni yaay ñu nekk ay torodo, muy ajaratu Sali Sall ak ajaratu Xaldi Dem mi dem. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokku leeram ci àjjana yu kawe. Ñu nekk ay gor, yor seeni doom, muy metti, kenn fekku leen ci. Waaw, yow xam nga sunu kër. Waaw, boobu kenn xëyagul, seen papa di dem, seen papa lim ñu magee dafa bari, ñu téye seeni doom, ñuy jóg di daanu, kenn taxawaaluwul, kenn wëraaniwul fenn. Ñu nekk ay jigéen yu mën góor, di gërëm seen yaay yi d'abord.
Taxawaay Alima tam ci famille bi, ndax bu succès bi duggee jot dootul bari, mais taxawaay Alima ci yéen.
Jox cër ñëpp rek, jox ñu cër. Ñun Njoon lañ sant. Doom bu ñu faalewul faalewuñ la, mais daf ñoo jox cër. Ba mu jógee i nu mu tuddati, Géejawaay, rajo bi mu nekkoon, bi ko buggaan woowee, barki Sëriñ Babacar Sy, ñun la woo. No bàjjen, man mii bàjjen buggaan daf maa woo, ma ne ko demal te ñëw, ndam rek ngay am. Waaw, salaire bi mu njëkk a fayee ko, yaayam daf ko ne yóbbul sa kër baay, mu ñëw jox ñu. Mu fonk baay ni mu fonkee néegu ndayam, barki salaatul fatiha, noonu la son fonkee néegu baayam. Moo tax baayam yëpp ku nekk bàyyi li mu doon def ñëw, ñoom ñëpp, taawu Umar Njoon ba caat, ñun la ñuy nooyee. Mu doon fierté ci ñun, mu doom moom mi Alima, mu nekk doom ju neex a jur, ju baax, ju am diine, am fulla, am fayda. Su meloon neneen doo fi gis kenn, mais xam nga sunu famille, xam nga ñu ci jom ak ngor. Ah, faale wuñ ku yor ay millions, ñun jox ñu cër rek. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, doomam ji Yàlla na ko boot ak jàmm, wàcce ko ak jàmm. Ñaan gu nangu la, parce que ñëpp a ko yéene.
Bàjjen da mooy bàyyi.
Barki Seydina Muhammad, réeloowul ak man dara. Ñoom ñëpp damaa xaaw a maase ak ñoom ba dama leen di wax ne man seen mag laa.
Te noonu lañ ma jàppee, ñu jox ma cër, moom ak ay magam ak i rakkam ñi mu bokkal ndey ak baay. Waaw, ñu nekk xale yu baax, xale yu respecté seen bopp. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Seeni yaay di ay gor, rëccu wuñu liñ doon duggee ak seeni yaay, ndax ñu ngi nii tey jii, macha Allah, ku nekk yaa ngi sa teraanga, mu tuut mu bari, yaa ngi sa teraanga.
Waaw. Jërëjëf Badiane.
Waaw, di sant di gërëm Cheikhouna Mbaye Chérif, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, lu mu mën rek yal na ko Yàlla fulal. Waaw, mu nekk ku baax, ku ma yëg man mii. Weeru koor bu jot, premier jour du koor, sama suukaru koor day ñëw, te maa gën a tuuti ci famille bi. Mu nekk cër bu mu ma jox, mu nekk ku bëri jàmm, ku fonk waajuram, ku fonk ay njabootam. Mu nekk xale bu ndaw, macha Allah, Yàlla xiir ko mu bëgg diine. Waaw, dara du hasard. Ren jii la dem Màkka, Yàlla may ko Seydina Muhammad. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam, ñu toog ba mu koy takkali jabar.
Ana Ndoye?
Ndoye mu ngi fi.
Nu yaram bi def?
Mu ngi fi, mu ngi sant, mu ngi tane.
Yàlla gën a wér.
Gis naa taxaw bi ngi taxaw. Waaw, ñaanal leen ko rek. Yàlla baax na.
Foofu laa bokk, foofu sama kër.
Loolu am na.
Kër mère Ndioro ku ne dégg na.
Jërëjëf, yal na Yàlla yokk sa taxawaay. Gis naa li ngay taxawoo sa yaay.
Jërëjëf.
Yàlla baax na. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Adama Dieng.
Adama, tey sa diggante ak Alima.
Ah, Alima baax, bëgg ay gorom. Lépp lu mu yóbbu sama sœur bee, sama wàll dina jóge foofu ñëw Njaareem fekk ma fa. Kon ñu ngi ñaan lim am ak Seex na, yàlla na ko Yàlla barkeel bi jaay Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam. Te Seex na may nag, man mënuma koo fay. Ba mu tollee ni tuuti di emprunté la ma yoreel xaalisu xarum tabaski ak sukkaru koor ba léegi, billaahi wal kitaab bi, mënuma koo fay de. Maag yaay ma bokk benn ndey ak benn baay, billaahi wal kitaab.
Loo koy ñaanal?
Fanu gudd ak wér ak wér le, Yàlla lafal ko cat. Billaahi wallaahi taala, moom laa ñaan. Ndegam Yàlla nangoo sama njaamu, Yàlla dem ñaangu sama Makka, Yàlla na ko Yàlla gërëm, suturaal ko, suturaal la yow mii tamit, ndax yow dara ñaawul. Yàlla may la fu Xam nañ loolu.
ñaaw.
Yusufa moom dara du ñaaw ci moom, ndax ñaawoo, sa turandoo ñaawul.
Nga xam ne mooy bisu Alima Ndione bi, ñeent ñi muy liggéeyal ñu war leen a laaj seen diggante ak Alima Ndione, ndax bis bi rek la Alima am. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Tur bi?
Soxna Fall.
Soxna Fall, sa diggante ak Alima.
Jàmm rek ak salaam. Muy sama collègue, man may doo nekk journaliste, di yëngatu ci wàllu sport, moom muy animatrice. Waaye Yàlla def moom ñëpp ay xaritam lañ sax, waaye Yàlla def ñu juboo di ànd, ñooy toog di waxtaan, ñooy nekk lu bari. Mu nekk nit boo xamante ni si bis bi ni mu mel rek wane na ne jëf ja la, ndax dafa nekk nit ku baax, ku yaru, ku yaatu, ku fonk ñëpp, xeebul kenn. Te it star ay mbiram, yëkkatiwul mbagg.
Non, non.
Dundul star, wanewul ni man la, loolu la succès dabu ko. Te xam na ne li muy def métier la, comme yeneen métier rek, ku ne da ngay def sa choix métier, nit ñi di la seetaan, di la bëgg, di apprécier li ngay def. Mu nangu ko lool, ànd ci ak woyofte, ànd ci ak dal, ànd ci ak tey. Tubaar fakàlla, macha Allah. En tout cas li ñu mën a wax ci moom en résumé daal mooy nitu jàmm la, nitu salaam la, xam na li ko war te ku gëm boppam la.
Nekkin bi seen biir, parce que daanaka li muy nekk ak yéen moo ëpp li muy nekk ak famille, seen nekkin ci biir.
Nekkin bi wax naa la ko ci biir, nee naa la jàmm la nekk ak ñëpp. Xam nga journaliste buy def sport ak animatrice, xam nga ñaari métiers yi bokkul.
C'est différent.
C'est différent, waaye ku ne xam na ni man moom bokk na ci ñi nga xam ne moo tax ku déglu animation Zik FM ma fa dégg.
Waaw.
Tout le temps maa fay nekk ci wetam.
Di ruube.
Waaw.
Di defi yëf.
Moom moo may dugal ci yooyu.
Di defi yëf.
Di defi yëf, moo may dugal ci yooyu.
Et puis man bi ma la fekkee tey nga toog calme yaroon, dama ne man est-ce que jaawale wu ma.
Waaw, xam nga ñun sportif yi ñun dañ ñoo yar nag. Ñun au delà de sport bi ñuy def, dañoo pratiquer sport, dañ ñoo yar, noonu lañ yaroo moo tax.
Non, du xam du reewa ne mais ruube gi ngay ruube.
Non, non, dañuy dal bu ñu génnee.
Sonal ñëpp, mayoo kenn jàmm.
C'est ça, mais bu ñu génnee dañuy dal, bu ñu génnee moom, mais ruube bi suñ nekkee rajo rek lay doon, nga xam ne nit ñi duñ la gis. Xam nga rajo mit la. Nit ñi dañuy bëgg nga jaay leen li fay xew. Moo tax ma ci ànd, bu ma gisul sax daf may woo. Da koy jaral parfois mu may fay, barki Serigne Sall. Di ma fay.
Bokkulum seddoo.
Barki Serigne Sall, di ma fay pour ma toog. Bu ma waree dem fenn ko xam ne pare naa war a ñibbi, daf may fay pour ma toog man. Xam nga kooku ku la sentir rek moo lay def loolu.
Mais mbaa xam nga da nga dem ba bokk ci programme boobu, boo ñëwul de ci mu ngi mel ne ceeb bu amul xorom.
Noonu la demee. Gis nga bu ma demee Coupe d'Afrique wala ma dem Coupe du monde, daf may woo pour di ma dugal, pour ñu wax nit ñi dañ ma namm, parce que moom.
Mi may def loo ma di ko def, mu am ci ak yaatu ak ku bëgg rek nit ñi koy déglu bëgg pour nit ñi nekk kontaan, moo tax mu yooyu yëpp mu di ko def. Ku ñëw dalay ci boole ci animation, lu mu gis loo xam ne lu baax la rek war na ko cee mën a boole, da ko ciy def pour rek bégal nit ñi. Macha Allah, man dama koy ñaanal Yàlla lafal ko cat rek, musal ko ci seytaane, musal ko ci làmmiñ, yokk suturaam.
Amiin waay.
Ndax nit ku baax la te baax na, baax na, bari na ci moom. Yal na ko Yàlla lafal cat.
Boo amoon loo koy dollu ci digganteem ak borom këram ci wàllu sëyam, lan lay doon?
Gën a góorgóorlu, gën a muñ, gën a bëgg Cheikh naa sama papa jooju rek.
Gale maa mbay masira maa mbay.
Kenn du moom.
Biram benn màgget mbay. Gale ma ca guy maar.
Waaw.
Diouf, fii laa wax ci sama kàddu. Ah, ma cox ko benn copinam Fatima ci loo ne kenn la ci xaritu Alima Ndione yi li ma naan fekke muccul. Nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax.
Ba am nga jàmm.
Macha Allah, ñuy sant bu baax a baax. Fatima Diop, nekk journaliste Sen TV.
Fatima, sa diggante Alima Ndione.
Sama digganteeg Alima Ndione, bu ma koy wax, je pense que ne ni duñ fi jógee. Comme ni ko sama naataango yëpp waxee, nekk na nit boo xamante ne nit bu bëgg doomi aadama la. Alima Ndione, musuma ko gis fu mu meree. 2014 ba tey bi ma nekkee Sen TV, maa ngi dugg sama 9 ans biir Sen TV, musuma gis Alima fu mu meree. Nit la boo xamante ne dalay woo, bu la gisulee dina la nemmeeku. Bu ko neexoon mu ne animatrice la, ñii ay journaliste la, sama yoon nekk, mais foo ko gis, sama rakk yi, sama rakk yi, sama rakk yi. Mu nekk sunu mag, ñun ñëpp lan lañ koy woowee. Nee naa ko yow ñi la mag sax danga naan leen sama rakk yi. Donc mu nekk nit bu oyof, bu jovial, bu baax, boo xamante ne macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla nañu koy bàyyeel moom mi nga xamante ne moom moo mën, waaye bàyyi kook sunu wasila, bàyyi kook sunu yaakaar muy Serigne Babacar Sy mi nga xamante ne du def dara te boolew ci sëñ Babacar Sy. Ñu ngi ko koy bàyyeel, dénk ko ko, ndax nit la boo xamante ne ñëpp gis nañ ko ni mu mel ci Khalifa Ababacar Sy, waaye mel ko tamit ci xadara bi. Tey jii rek la preuve, ñi doon tudd tey gis nañ ko fi. Donc macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, doom ji nekk doom bu barkeel, dem ba di ko yóbbu màkk moom ak borom këram muy Cheikhouna également, di ku ñu yar moom itam, moom moo ñu yar ñun ñi nga xamante ne ñoo bokkoo dëkk fële ca Parcelles Assainies. Donc ñu koy ñaanal jàmm, macha Allah, ci sëyam bi ak ci njaboot gi nekk lu barke, Yàlla teg ci loxo.
Ba amoon looy dolli Alima, lan lay doon?
Mu gën a góorgóorlu, ndax nekk star yombul ci miim réew, waaye nekk na loo star, waaye terewul moom bubu star sax donc ko doo ko du ko sax nekk di ko dundee wala di ko doxee. Jëlul succès comme on dit. Donc di ko wax rek mu gën a góorgóorlu waat, gën a fonkat liggéeyam comme ni ñun ni mu ko xamee te mu ñu koy tamit di ñu ko dénk saa su ne. Loolu la ñu koy wax: Alima Ndione, góorgóorlul, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la jàmm si sa digganteeg sa borom kër muy Cheikhouna Mbaye.
Merci.
Merci à vous aussi, yéen a gën.
Jërëjëf mbokk yi, fii la ñuy wàccee sunu kàddu nag. Leen lu xew ci journée bi lépp nañ ci ànd ak yéen ci Dakar Buzz. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf mbokk yi, ba tey ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi ci bisu Alima Ndione bi nga xam ne moom la ànd ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Na Mbaye di sunu ndijaay. Ñu fekk fii nag ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo ak Alima ñoo bokk fi ñuy liggéey, te yaakaar naa ne li temps bi muy def ak ñoom sax du ko def ak këram. Tey ñu laaj ay kàddu témoignage ci digganteem ak Alima Ndione. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant bu baax a baax, di nuyu sa caméraman Medoune, nga xam ne man ak moom daje nañ ci programme yu nekk, daje nañu France bu dul benn di ñaar di ñett. Kon bu ngeen ñëwee fi tey di def liggéey bu am solo bi, dañ leen di sant, di leen gërëm, parce que ma ciy laaj ci koo xam ni que day suma jigéen, Yàlla boole ñu, muy Alima Ndione. Depuis XFM ca Géejawaay la ñu xamante woon ba léegi, ma nekk rajo Afia FM, jamono di dox ba Yàlla boole ñu bokk benn rajo muy Zik FM. Tey bu fa nekkul ma koy remplacer, man bu ma fa nekkul ñu remplacer ma, tey bu fa Cheikh Sarr nekkul moom mu remplacer ko. Kon ñun am na benn complicité bu am suñu diggante. Kër gi nag ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Des médias nekk kër goo xam ni borom kër gi xolam dafa yaatu, mu bëgg ñëpp, fonk ñëpp. Ndaw la guddi la bu làmb yee fay ku làmb rek da nga yaakaar ne yaa ko moom. Mais Alima Ndione dafay jigéen ju mën góor, di jàmbaar fakk tëdd, bisam bii mun ko woon a ñàkk bañ a am.
Nekkin bi, ndax ku ne xam na ne organe de presse dafa yaatu. Te nekkin bi ngeen bokk lu ngeen di def, seen nekkin yéen ñaar.
Suñu nekkin mooy mu rafet rek, parce que ñoom ci kër ga laa leen fekk, mais bi ma leen fa fekkee dañ maa yaatal, uuf ma, te ku la njëkk ci néeg bu leen de moo lay wax fi ngay toogee. Mais Alima nekk jigéen bu baax, donc mi ngi ci rajo bi, mais mi ngi aussi tamit mi ngi ci télévision bi. Man Yàlla ci rajo bi la ma teg, mais Alima képp koo xam ne tey jii ñëw nga ci kër ga, daf lay ubbil buntam yi. Buy animé sax da ngay xool ñoom Soxna Fall, jigéen ñi mu nekkal ak ñëpp dañuy ñëw dugg ci biir am studio bi, ñuy kaf di reetaandoo, parce que loolu famille la quoi.
Famille boobu nag moo am ci biir kër gi, muy Cheikh, muy Alima, muy Saliou Khoule, muy Fa Vivi, muy yeneen animateurs yi ne ci kër ga, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais Alima daal, li ma la mën a xamal mooy jigéen la joo xam ni jigéen ju mën góor la, jàmbaar fàkk tëdd la, lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Tey fi mu fekk rajo bi ak fi mu yóbbu rajo bi, ngarmeem, jomam, fullaam ak fayda moo ko indi fi mu egg tey gi nii. Tey boo ñëwee ci bésam bi, xool nga façon doomu aadama mu ne gis nga fee. Tey autorité bu nekk ñëw na fi, kilifa diine ñëw na fi, kilifa aada yi ñëw na fi. Lu ko may mooy yaram, tegginam ak bëgg nit ñi ak di wax lu baax. Wax lu baax boo ko dee def lu baax rek ngay am.
Boo moom loo koy dolli, lan lay doon?
Lu ma koy dolli mooy fi mu téye ni baax na, na gën a góorgóorlu. Nit moom foofa na nekk rek wàcce sa bopp, ndax doomu aadama doomu aadama rek modestal, ndax loo nekk doomu aadama yi la ko def. Mais bul jël sa bopp aj ko ci kaw boo xam ni bu la nit ñi woowee duñ la jot. Donc te Alima loolu lépp dal ko man saa yu ma ko woowee ak ñeneen ak ñeneen, même bu jàppee sax bu pare dana la def signe.
Da ngaa baax.
Waaw, dafa rafet. Te xam nga Alima dafa baax, gore. Xam nga man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma Jibril, bari xar du ma tax a ngénte doom ju ma jur. Mais li may wax nii lu dëgg lu ci man. Barke Alxuraan, xam nga ne tey jii nii dama blessé, temps dama defoon benn accident, suma tànk dam, mais dama raam ñëw parce que moom jaral na ma dérangement ak déplacement, ndax mbaax gi maa ngi moom du fii, depuis Géejawaay la woon ak Pikine. Kon nag bisam bi Yàlla na ko yàgg, Yàlla na Yàlla yàgg koo may bis yu mel nii.
Waaw. Kontaan naa ci yow.
Mais maa ngi kontaan ci yow tamit Fallou, parce que liggéey bi ngay liggéey dafa am solo. Yow ñi ngay romb ñëpp dañuy bëgg nga wax ak ñoom, parce que am nga yar gi, am nga générosité bi, te vraiment li ngay def teg nga ko ci temps. Ngay ànd ak nag Médoune muy suma doomu ndey, suma xarit, di kenn ci man, di ko xam ne que moom franchement fu ma fekk ci biir mbooloo rek day yëkkati caméra am wane ma ko.
Yow ci man nga bokk.
Da ngeen a ñàkk.
Yow ci man nga.
Da nga baax.
Yow di nga waxaat leneen lu bokk li nga wax ci Ali, war a wax ci Alima.
Waaw.
Man xam naa li nga xam ci Alima. Waxoo kaar bi.
Dëgg la, mais Alima sama jigéen la. Parce que li ma bëgg a wax ci moom xaju fii yëpp. Donc xam nga affaire bi moom da ngay wax jox sa morom mu wax. Moo tax comme ñeneen ñaa ngi taxaw di la xaar, ba bàyyi la nga dem jël yeneen kilifa yi. Mais Alima daal ñu ngi koy ñaanal bisam bi Yàlla na doon njiglaayam.
Ndawal guddi la.
Ku lamp bu lampee fay, ku lamb rek da nga yaakaar yaa ko moom. Bonne nuit.
Waañ xam jëlu sax may xam, peut-être xam na li ma bëgg. Bu toggee mu neex, bu otaayam ne bu baxalee ndox sax mu neex. Kon boog bu ñëwee maa ngi moom te am en plus maa ngi moom dañu mel ay doom yaay doom baay, dañu benn complicité boo xam ne en plus sama xarit la. Lu jafe la mooy sama xarit la. Dañoo am complicité. Alima bu ma caxee sax xam ne li ma bëgg a wax. Billaahi wa kitaabi. Ma du ma ne kenn gis naa Yàlla wala Yàlla nuyu na la. Lu ma du ma demee ba nam ma fen damay noppi. Parce que man gëwuma kenn, sama bopp rek laa gëm. Mais jigéen ju baax la. Leen dong laay rëcc sama àdduna ci moom mooy li ma ko yeex a xam. Waaw, loolu daal laay rëcc, li ma ko yeex a xam.
Nga ne lan ngay rëccu?
Li ma ko yeex a xam. Loolu daal laay rëcc ci moom.
Gis nañ la léeg-léeg dinañ la gis ci Grand Théâtre wala Sorano yi nga nekk ci ginnaaw ànd ak moom ñëw gunge ko. Ban yëg-yëg ngay am ci moom ba tax fu mu nekk rek nga nekk ci wetam?
Waaw, des fois comme que maa ngi moom ñoo ne ci kër gi, bu amee te it nit ki da nga war a épauler sa jabar. Des fois comme day liggéeyi, man doog toog ci kër gi, je préfère ma dawalal ko. Ñun ñëpp c'est la jeunesse, ñu ñëw bu ma ñëwee dawalal ko mu def présenté bi présenté bu pare ñu àndaat ñibbi si wàññiwul dara pour man. Waaw, pour man noonu daal laa ci jublu, parce que man daanaka sax avant ma koy xam bàyyi woon naa yooyu yëpp, mais comme dama ko fekk ci liggéeyam, le fait que ma dawalal ko, épaulé ko, defaraa ko, mun na boo damay nekk jëkkëram, nekk chauffeur am, nekkaale am tànk garde corps am, ndax bëgguma sax weñ biiw ko, xanaa maa ko nopp.
Bëggoo lan?
Weñ biiw ko, weñ.
Est-ce que aawoon ñaareel duñu wax da ngaa jéng?
Non, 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 xam non, mais war sa moome ku aaye war sa moome. Tey jii bu mu keneen aaye woon, boo ma laajee ma wax li ma xam ci moom. Tey moom moo aaye, lii laa mën a wax ci moom. Ma du ma ni kenn gis naa Yàlla wala Yàlla nuyu na la. Jeex na. Loolu li ma wax mooy li nekk rek de.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Mu nekk lu am solo, mu mel ni seen diggante yéen ñaar lu yàgg la, ndax yàggul dara gis naa ko ci Medoune Diouf mii di Mprod, mu ñu invité leen woon làmb, nga ñëw ànd ak moom gunge ko, boobu nekkagul sa soxna, nga ne Alima sa xarit la.
Waaw, boobu damay sëlëm nit ñi, xam ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Dama doon sëlëm nit ñi rek. Boobu maa koy jël ci suuf. Boobu dara boobu damaa ba mu ñëwee sax sama sët bi la, sama sët bi ci sama kii sa yaay sama jarbaat la. Moment bi ma ñëwee moom laa nëbboo ni ko kat damaa ñëw ñaari paar fare lañ ko tuddee drapeau tombé ak Alima, mais xam naa ne bu affaire bi dee 100, Alima moom 90, Fadel 10.
Fadel kay, Fadel 5 la am.
Ba tey.
Fadel 5, ndax boo gisee dama ne ah waaw, sama maam ji gale dikk na, man de bis bi li muy rëy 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 keneen ku ñëwul baax na, waaye bu ma gisee Alima la sama xel bëgg a tey, ma ne ah Alima ànd ak sama maam, yàggul tuuti maam lu ma dégg, ma ne ah ma ne sama maam ñëwulu ma woon.
Dëgg la, dëgg la, loolu sama yëf la, maa def loolu.
Waaw, tey li ma ci dolli mooy animatrice la, jot bi bariwut, mais seen nekkin nan la bëgg a gérer liggéey bi, bëgg a gérer sëy bi?
Waaw, Alima actuellement ne moom farata rek lay dox. Gis nga bu xëyee war a def 10 heures, 14 heures, 14 heures diggante fekk seen TV oto bi day mel ne kuy naaw, parce que xam ne lu koy xaar ci kër gi. Parce que ni xam na ne war naa fee nekk, war naa ma tegal añ, war naa naan ataaya, sama dara du manqué. Barke yonent Yàlla Muhammad, du ma waxal kenn lu mu deful. Bu ma doon fen banaa ko, bu ma doon mooy Yàlla banaa ko, bu ma doon sàcc banaa ko.
Parce que lu mu dee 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 dootuma xale yi, te am naa doom yu mag. Kële nga gis Mouhamed, mais mooy sama taaw te punkal la. Bu ma taxawee ma taxaw, maa ngi moo toll, ñoo tolloo daal yëpp. Kon actuellement nag du ma wax leen lu ma gëm a gëmul. Actuellement léegi buy def farata, day dem liggéey, ñëw toog jàpp njàmburam. Tey ci bisa ah pas couleur Getzner bi de amoo ko, bu subaa bu dem jëndi. Bu ma daggoon sama benn wee léegi léegi, bu ñëwee ne ma yooyu kañ nga dagg sa benn wee bi ak lu ko daggaloo, day ñëw jël sama tànk dugal ko ci ndox, def fa ba mu nooy nepp, bomb ba mu set, dagg wee def ci lépp. Moom daal lépp sax bu ma ko bëgg damay bay bañ cat bàyyi dem bàyyi ma dee ci des.
Sama Cheikh Sarr.
Non, Cheikh sama frère la, Cheikh sama xarit la, Cheikh sama jamaale laa koy woowee. Démb rek ñëw na fi moog soxnaa indi fi teraanga ju ne. Mais Cheikh sama frère la, Mouhamed Mbaye, Mansour Diop, ñoom Chimère, ñoom ñëpp samay frère lañu. Parce que jigéen la bu doon liggéey ak ay càmmiñam. Il fallait que mu neex ñu waxtaan ka fooree. Boo ñëwee nekk benn ngaaka yi rek bëgg a siisu, da ngay nekk seer. Te man du ma ngaaka, ba ci dëkk bi laa dëkk. Alima xam naa ko ci xaw ma ko daray ñàkk fayda wala daray matari. Fu mu dem ci àdduna bu ko neexee dem, am benn problème. Àdduna ñu wër àdduna bi, fi lañ jógee, maa ngi woon dem Dubaï tout récemment, jóge fa dem France, jóge France dem Espagne, jóge fa dem Italie. Xam naa ko daal, man du ma seer. Alima man dem bu dem ba ñëw, boo ko bëggee dem tàkk tàkk da nga bari. Dafa gëm boppam ba pare am lu mu bëgg. Kon man xam naa ki ma yor mooy kan, sama jabar, ba xam naa may kan laa yor.
Macha Allah, te yaa ngi yor ay soxna.
Waaw.
Ñoom ñëpp macha Allah, te Yàlla moo ñu ko nattoo ndax diine bi ñu nekk la.
Waaw.
Gars yi dañoo war a takk, dafa war a yaatu.
Waaw.
Gis nañu say soxna tey nu ñu àndee, kenn jooyul dara.
Waaw.
Yan conseil ngay jox góor ñi nga xamante ne ñooy faral di takk soxna yu bari?
Waaw, mais affaire bi gëm-gëm la. Des fois xale yu góor yi ñooy jaxas seen i jabar. Boo ñëwee wax fii, ñëw wax fii, man ñëpp laa yemale. Man ñëpp laa yemale. Bu may jënd, may jënd ñett. Bu ma amee benn, bu ma amee bi dee benn dong laa am, dañ ma ko may, wala benn bi laa mën a laa am ci noonu accident, ma xool gën a nekk xale bu Alima ma jox. Te mën naa leen ko wax, dañ koy nangu. Ñoom dañoo bëgg Alima. Barki yonent Yàlla moo xam ne dañ koo bëgg, dañ koo bëgg avant ma koy takk. Dama koo bëgg avant, dañ koo bëgg avant ma koy takk. Samay jabar ñoom ñëpp dañoo am benn complicité, dañuy wootante, di mbalagante, di déggante, di bokk, di ma jëw. Di ma jëw ay jëw yu pata, di ma complot. Mais man bañu ma loolu ba tey, amul benn problème. Waaw, man gaynde laa, man di ma sosal, man bëgg leen laa bokk. Laaj ma kii sama jabar, man bëgg leen laa bokk. Man damaa man actuellement nii man. Waaw.
Galle ba ca Guy Maar.
Nit ñi dañ naan ay lu ma namm toog ko. Man bu ma namee du ma toog, day jël temps, dama koy imaginer mu ñëw.
Galle ba ca Guy Maar, sa diggante ak say bokk, ndax ku ne xam na Jiñaax, fekk naa la Jiñaax ngay sumb fa liggéey bu am solo, tabax fa juma, jàppale say bokk, dimbali say bokk. Tey bi nga wootee bis tey jii, say bokk dagg fekk si la, sa diggante ak waa Galle.
Waaw, mais xam nga àdduna mooy kenn moomul kenn, te temps dafa cher, surtout tout lu toll ak lundi. Mën ngaa loué chaise, loué bâche, mais nit kenn mënu koo loué. Nit ñi sa mbokk keneen ci yem, koo faalu faalewu la. Nit ki noo foo ko yem fa la yem. Samay mbokk man dama jaxasoo ak ñoom, mais ñu parce que nit mën ngaa ëppale say mbokk, mais mënoo ëpp say mbokk. Tey jii actuellement ni lu ay lu xam lu ko olof yi waxee, lu dagg ay morom lay fekk. Man amul lu samay mbokk. Yow xam nga ni moos yow mën nga maa waxat lu bari.
Fekk naa la Jiñaax, tubaarkàlla macha Allah. Diouf, nit ki kii wax ci moom mooy ki xam ci moom. Maa ko fekk ba Jiñaax, mu tabax fa jumaa ju mag, tabax fa kër goo xam ne këru wàccuwaay la. Saa bu gàmmu Jiñaax jotee, mu dem jënd ci banque ay millions yu bari. Di nga dem Jiñaax ba ñëw, doo fa lekk cere, doo fa lekk macaron, doo fa lekk vermicelle, méchoui, pigeon, yàq ginaar, xar lay teg ak ay lëg. Danaan service libre la, lu waay bëgg ñëwal jël. Seex naa Mbay wala lancim muy loo xam ne da koy def ngir jëm Yàlla ak bokk. Kon lii muy def ci jàmbur ci bokkam la ko njëkkee. Mën naa koo gérer parce que maa dem Jiñaax te maa fekkee la police bëgg.
Fadel, séeréer yi ngay gaaruwaale nag.
Gaaruwaale.
Séeréer yi ñoo moom cere ak macaroni.
Non, gaaralu ma kenn ndax Alima séeréer la.
Pourtant Alima sax moom bëggul macaroni, bëggul cere. Dama ko jël def ko géwél 100%. Dama ko fekkoon géwél 5%, léegi ma def ko ci 95 muy 100%. Mooy ajaratu Alima Mbaye mu yiw mu baax mu sell mi.
Mu sell mi, mu gën mi.
Mu gën mi, waaw.
Jërëjëf, kon nuyu lu am bëgg.
Waaw, mais maa ngi ñun gale Mame Mbaye jooje mu siri Mame Mbaye jooje, yaa ma gën a xam boo tegee rek sa yaram day daw. Ñun xam nga ñun bu ñu man bu ma gisee ku ñaaw dama koy ree. Boo nee looy ree, man kii dama yàq Yàlla, Yàlla da koo sàkkul. Ñun lu ñu lekk diwoo ko ñulug mbaa ndox. Ñun gale lañ, ñun mbugure lañ bokk. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal samay mbokk, di ñaanal samay xarit, di ñaanal samay am di jàmm. Nit am lu mbokkam, lii dafa rëy. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura àdduna, sutura àllaaxira. Waaw, kenn gën la sama sët, jeex na sama sët bi. Medoune Diouf moom ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Maa ngi moom ci lamb gu njëkk la. Ñu ngi koy siyaar, maa ngi moom démb la tey di soog rek. Moom sama frère la moom.
Nit ku baax.
Kenn gënu ko.
Sama jumeau la.
Jërëjëf.
Kenn du Medoune.
Jaajëf, merci.
Ci Alaaji Moustapha Mbaye. Waa ayca ayca ayca, Alaaji Moustapha Mbaye sopp nabi ngeen xam ko.
Sama xol set na guy ci xew mi Alimatu ànd ak Cheikhouna. Biñ ñee tëf ni yonent Mamadou Moustapha, yonent sallallahu alayhi wasallam, sama xol dafa sedd ndax du hasard.
Moom mu tudd Alimatu, nampal yonent bi, am doom tuddee yonent sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko tuddee rek ci la dama biñ nee góor la, dama ne Yàlla tudd yonent bi. Jëkkër ji maanaam Cheikhouna dabal lool Mamadou Moustapha. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dunte am ndey ak baay, Yàlla bàyyi ko borom këram. Vraiment sama xol sedd na guy. Moom amul ci man sago, daf may teral lu nekk. Alimatu bëgg ma vraiment ngir tàgg gi may tàgg yoon sallallahu alayhi wasallam. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na dund bu fekk njariñ doom gi ci daraja yi Muhammadu Rasulullah.
Ku xam Alaaji Moustapha Mbaye xam ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy dund di ko yëg. Loo ñu ci mën a wax sa diggante ak ku tedd ki?
Moom daal mënu yonent moom mënu ma ci wax dara, xanaa bëgg ko rek. Déggoo biñ ñu nee góor la, dama ne Yàlla na tudd yonent bi. Fu ma dem loolu lay wax man. Biñ nee góor la, dama ne Yàlla nañ ko tuddee yonent bi, ñu def na yonent bi. Moo tax ma daanu ne xaatimi nabiinaay moom yonent bi wa imaamul mursalin Alimatu Saadiya. War nga mën a am doom tudde ko yoon ca la Muhammad, ndax Alimatu yaa nampaloon Muhammadu Rasulullahi, sa doom a gën ci doom ñi. Maamadat Alimatu nampal yonan fadratun mina rusli ila basharatay, yaa ko nampaloon Alimatu xaw ma haa bi kalan bi yaaw nabir.
Alima Ndione, ku ngeen fi gis bu mu leen jaaxal, surtout animateurs yi ak animatrices yi, ndax milieu bi noonu la ci mel. Ah, Mouhamadou Bamba man laa koy woowee Dros, sama waa ji, jaar naa.
Mais Mbaye, maa ngi lay delloo siyaar. Sant Serigne Touba wér.
Mais gëj naa laa gis.
Maa ngi nii rek.
Maa bàyyi temps.
Déedéet, yaay sama xarit, du ma la bàyyi.
Naka fële?
Ñi nga fa, ñi ngay jëngu.
Nga del si tey sa bisu jigéen, comme ni ma ko waxee ñëpp, sa xarit Alima, ngeen bokk milieu bi, mais ngeen seq ay relation yoo xam ne dafa am solo.
Waaw, Alima moom danoo seq ay relation yu particulier yoo xam ne tey bu ma ci doon wax sax mën naa ni waaw, mën na jël temps lool. Pourquoi? Parce que man ak moom dafa yàgg. Mun naa ne sama carrière lépp dana ko partagé ndoo ensemble. Moom aussi lu bari ñu partagé ndoo ko ensemble. Pourquoi? Parce que sunu ay nit ñoo yàgg di ànd ba mag moom ñuy ànd ba tey jii ñu bokk milieu bi di partager ensemble. Voilà, donc Alima ànduma ak moom wala xamante wu ma ak moom en tant que animateur. Dama xamante ak moom en tant que nit ku baax, ku yëg doomu aadama, ku am yëg-yëg ci nit, ku am pas-pas ci nit, ku fonk doomu aadama. Donc tey bu xewlee, c'est très très normal lu nu jàppoon ñu war ko bàyyi pour ñëw teewee xew-xew bi.
Ñi ko ñëpp seedeelee mooy du nit buy yëg succès ak fi mu toll àddina xam ko, mais boo dajeeg moom ba ñi ngay njëkk a seen.
Alima bokk na ci animateur yi ma animatrice yi ma gën a miinanteel ci Sénégal.
Ndeysaan.
Yi ëpp yi may waxtaanal, yi ëpp li may partagé. Alima par téléphone dañuy déggante tout le temps. Bu ma déggul sax moom moo may message vocal dogo nangam sangam célibataire bu bon bi takkal jabar nangam. C'est-à-dire Alima relation bi nu am non du c'est-à-dire loo xamante ne sax mën naa ko wax. Dëgg la, nit ku siiw la. Bu yëgoon, bu ko neexoon yëg succès. Bu ko neexoon wane boppam. Bu ko neexoon wane ni moom star la. En fait du animatrice kese, mais star la. Pourquoi? Parce que li muy def daf ko mën ci jigéen. Bu toogee à la rajo da ngay xam ni que kii li muy def da ko mën. Bu nekkee à la télé da ngay xam ne que kii li muy def da ko mën. Waaw, ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, bàyyil dinaa ñëw foofu.
Bàyyi waa buur yow. Dégg nga, d'accord. Donc Alima noonu la mel ci réew mi. Du animatrice kese. Alima star la en fait. Star la te star bi mu doon mais Fall ak Sëñ Tuubaa star bi mu doon wane wu ko, doxaale wu ko, amul fenn fooy romb Alima ba gis ko mu yëkkati mbagg. Ay fansam digganteem ak i soppeem ak i fansam, cercle des VIP. Boo leen fekkee da nga naan non, c'est pas vrai en fait. Diggante Alima ak Padros Family ay xarit lañu, lu nu organiser Padros Family ñoo cay jiitu. Donc kooku vraiment bu xewlee dana war a ñëw teew. Yaayu Seydina Mohamed, magi mama Ndione, ah chéri monsieur Mbaye Moustapha. Donc vraiment kooku foofu ñu teewal ko.
Directement.
Question buur bi tey ñoo wax ci Alima Ndione.
En tant que animateur nekk ci milieu bi, yow ñëpp ngay teg, ñëpp ngay diglu, affaire na nooy beeg na dëgër bi.
Sunu ngénte li tey neex na de.
Ngénte li neex na, kenn mësul gis loolu. Laax yi neex na, tubaarkàlla, nit ñi sañse nanu ne nooy beeg la dëgër, loo ciy wax?
Laax bi nooy na de.
Araw bi xaw ma kan moo ko araw, waaye nooy na nepp. Barke Serigne Touba Mbacké. Pare nga loo bëgg?
Waa naka fële?
Maa ngi fa, maa ngi jégalu.
Gis toujours dogo même saa yu delsee bu ngoon jotee, toujours comme ça da ko yëngal.
Waaw, nekk ci liggéey bi rek. Waaw, nekk ci liggéey bi rek. Xam nga affaire bi moom amul secret. Lenn rek mooy secret bi: respecter li nga def, bëggal li nga def. Waaw, donc liggéey bi rek mooy priorité. Respecté ko, bëgg ko, def ci li nga ci war a def.
Voilà. Bég na.
Jërëjëf.
Ni ma leen ko waxee, yaa Seyda mi ngi nii, ah ku ko xam xam ko ci Sen TV, muy jàngale, nekk borom xam-xam. Tey nag, ni ma ko waxee sànq rek, Alima Ndione, ku ñu dul waa Sen TV sax ñëw nañ fi ndax jikkoom ak yaram ak ni mu mel ak nit ñi.
Waaw, dëgg la, mu nekk lu wér. Alima mu nekk koo xam kenn la ci ñun, nekk ku yaru vraiment, nit koo xam nit ku wàcce boppam la. Li may wax ni lii dal ñeen ñi nga xam dañoo siiw, moom dalu ko. Waaw, nit ku wàcce boppam la, ku respecté doomu aadama yi la, et puis ku bëgg nit ñi la. Alima ko am diine la. Soo ko fekkee Tiwaawan da ngay xam ne ku bëgg sëñ Babacar Sy la, nit ku bàyyi xel àddina la daal. Man loolu moom a gën a neex ci moom. Loolu laa wax sànq, ma ni daara ja dañoo bàyyi xale yi war a toog jàngale. Li tax ñu bàyyi ko ñëw fii du ay caaxaan. Xam nañu ay jikko yu bëri ci moom yoo xam ni mi ngi ci média mais yàquwut. Yàquwul, ku am kersa la. Ko xam doomi aadama la ak nan lay jëflante ak nit ñi. Man loolu bokk na ci li ma gën a dafa nitee. Bokk na li ma gën a neex ci Alima, waaw.
Yaa Seyda, nga nekk kuy jàngale, ñu am vidéo bu ñu gis démb muy circuler ci réseaux sociaux yi. Muy soxna bu nu takkal wujju. Mu toj kër ga. Yàq te def lépp en tant que kuy jàngale. Waaw, yor peel di dóor.
Maa ngi leen tooñ sax naan ci bopp waa ji la waroon dóor peel bi.
Ah déet waay.
Waru ko woon dóor ci seetu, ci bopp bi la ko waroon dóor pour may ko tuuti moom it mu ñam. Ndax neexul, waa neexul, wujj dafa metti. Ñu ngi koy masaw. Ñu ngi koy masaw bu baax, ndaxte ku nekk jigéen rek di nga xam ne bokk neexut. Nee nañ bi ñu Yàlla ne bi Yàlla dogalee góor ñi teg ci ñoom wujj, ñoom dañoo dee, dañoo dee. Ñun na comme dañoo seytaane xëm. Yàlla ne atte nañ ko ci waxu nit ñi daal. Donc mu nekk loo xam ne Yàlla moom moo ñu ko nattoo. Ñu nekk ay jullit ba pare nag nangu ko. Mais parfois góor ñi da nga xam da ngay gis ñoo xam dañuy takk ñaareel, mais duñ ko man. Xam nga Yàlla fa ne fankihu maa taaba lakum minan nisaa masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Ñaar, ñett, ñeent. Gis nga Yàlla sax commencé wul ci benn, ci ñaar la tàmbalee. Waaye nag dafa ne su nekkee mënu leen, yam leen ci benn. Li Yàlla wax lépp ci góor bu war a am ay jabar, en général góor ñi duñ ko man. Ba pare dañoo man toj am ndaa, toj ndaa. Boo gisee ñun parfois ñu ragal wujje, nekkul dañ koy ragal ndax jën du ragal ndox. Te man damay wax ni sëy balaa moo neex dëgg-dëgg nga am wujj. Yow kese ak sa waay, da ngay dem ba da ngay taayal. Ba pare routine day am, ndax li ngay def yëpp da nga koy bamtu di bamtu. Te nit lu muy gis chaque jour rek su baree ci bëtam da koy fowe. Mais bu nekkee am nga koo koy ay loo mu leer ni day dem fii di dem fële. Dañ naan ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Ma dama koo bëgg ci jigéen, bëgg naa jigéen muy wujje, ndax wujje dina tax nga gën a fonk li ngay def. Lu amul concurrent rek baaxut. Waaw, donc côté boobu moom bëgg naa cee bàyyiloo jigéen ñi xel, xam ne tam ay julit lañu, te góor ñi dañu am droit takk ba ñeent. Waaw, suñu diine moo leen ko may. Bi ci des mooy li ma gis jigéen def ko, nga xam ne tuutal na jigéen nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, tuutal na jigéen, ndax nag mën nga bañ mais bul yàq. Bu niñ naan ko rendi nag bàyyi ko mu wéqu. Koo takkal wujj da nga koy bàyyi mu manifesté wu, wax, jooy, def lu nekk, mais bul yàq, parce que yow li nga yàq pour yow la, ci sa kër la nekk. Te après yow mer gi day deñ, léegi ñu defaraatal la ko. Donc am na yoo xam ne buñ la takkalee wujj day metti. Nee naa duggal sa néeg, jooyal, defal lu nekk, mais moytul sax di wax nit ñi di la dégg, parce que nit ñi dañuy ñëw di la laaj: ah yow de takkal nañ la wujj, yow de nangam, yow de nangam, parce que xam lu ñu bëgg, lu ñu toog rek waxtaanee ko, loolu la ñu bëgg. Donc yow da ngay mbuus gérer ko, xam ni njëkkee woo ko te doo ko mujjee. Waaw, man noonu laa ko gisee.
Kon bala ñu cee dox jëm, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dañ laa war a tàggat ci ni nga war a doxee ba bu wujju egsee.
Waaw, dañ la war a tàggat. Góor tam nay wax jabaram chaque jour: su ma amee damay takk.
Ok.
Waaw, de ko wax mu koy taam, bëgg naa la lool, jigéen gënu la, mais nag julit laa de, bés bu ma ko mënee damay takk ñaareel.
Gars yi loolu lan ñemee tudd.
Nga ko ci yar. Waaw, déedéet, da ngay fo rek, da ngay fo mu koy taam, muy xam ne moo kii de dina takk, ndax chaque jour moo wax ñun xam nga ñun dañuy nappaate rek, ñun dañuy nappaate rek, dañ lay napp. Waaw, dañ lay napp. Léegi nag buñ la nappee mu nooy, mais buñ nappee mu dëgër nañu réglé. Ñun jigéen ñi ñoo mel noonu, suñu arme la nag. Loolu waruma ko sax wax fii, ah jigéen ñi dama mere ak yooyu, mais soo ko dee wax chaque jour su ma amee damay takk, Day xam lu mu yàgg-yàgg kii dina takk. Mais fu mu waxee nga ne ko ma chérie, yaay sama addina, su bu dul yow du ma dund, du ma la takkal wujju ku mel ni yow amul. Mu def loolu ci xelam, mais soo xëyee xëy takkal ko wujju, lu am yow la.
Mais li ñuy bañ nag mooy yéen buñ leen koy annoncé, di ngeen dem ci paa yi, dem ci maire yi, di sunguf, di reen. Loolu la ñuy bañ.
Ñun bu ngeen ko annoncé ak su ngeen ko annoncé wul yëpp, dañuy sunguf, dañuy reen, dañuy gas, dañuy suul, dañuy lakk. Ngeen wax ko ak ngeen ñàkk koo wax moo yam. Damay wax en tant que jigéen, waxuma pour man, pour sellal sama bopp de, damay wax fee yam. Yéen su ngeen ko waxee ak su ngeen waxul, ñun xam nañ yéen da ngeen koy def. Mais nga di ko wax ñuy dégg, nga di ko café, même bu nekkee day mer sax nga koy café, da ciy am solo, di ko préparé. Góor ñi it ñu ragal Yàlla, ñu ragal Yàlla. Waaw, ñu ragal Yàlla, parce que parfois dañuy takk jabar jéng jéng goo xamante ne ni Yàlla ni fatadruha kal muallaqa, jéng jéng goo xamante ne ni naan ko ah waaw, naan ko ba ma la takkee ba léegi ci lay doog a dund. Dund moon ah, damaa dee woon, ah damaa dee woon. Gis nga léegi sama biir bi ni mu toll. Gis nga léegi fii mooy aljanna, tuddee ko ay firdaws, sa aawo di dégg. Mais yow buñ la soodee yaa taal sa bopp.
Waaw, nee na am na question.
Yaa taal sa bopp.
Sama cameraman bi nee na am na question. Nee na aye fii jàdd fële.
Loolu mooy sàcc kay. Góor boo xamante ni nii, góor boo xamante ni da ngaa yor ñaari jabar, jéng ci kenn, ah jéng ci kenn, ay ci kii tëb kii, bu yomal xiyaame boo dekkee da ngay jéng. Xoolal, waaw, da ngay weng, ñu naan waaju la ko daal, da ngay weng. Ñu naan kii de daa jéngoon ci àddina, da ngay weng de. Loolu la Yàlla wax. Yonent bi nee na képp comme ay soxna te yamale woo leen, bu yomal xiyaame boo dekkee rek da ngay jéng.
Naka daara ja?
Waa daara ji ñu ngi ci. Xale yi ña nga fa. Ñu ngi jàngal Alxuraan, ñu leen di yar. Waaw.
Macha Allah. Kontaan nañu.
Bég nañ ci yéen bu baax, merci beaucoup.